Rasula, amul dara lu ma leen reproché.
Yëkkati teraanga di la jox.
Tàmbalee ci Pape Cheikh ba ci gën a tuuti ci yéen, barka yonente.
Man la.
Bëgg ma lool, sopp ma, fonk ma, teg ma ca kaw.
Référence nga.
Waaw, ba pare na di diisoo man ci yu bëree bëri. Te lu ñu xewle su ma teewul dañuy mel ne dëgg-dëgg xew wa neexul.
Xew yi du neex, tonton Garmi.
Yal na Yàlla sàmm leen, kontaan naa de.
Xew bay triste, yaay sunu tonton te da ngaa baax, yaa ñu ko ji.
Kontaan naa, Mbaye.
Ñuy waajal sunu xew.
Lii moom lii moom su ma ko lekkee dafay lew doom.
Waaw.
Waaw, ñoo la ko may ci xol bu sedd guy.
Je le mets directement dans la poche.
Dans la poche.
Directement dans la poche.
En tout cas ñi ngi waajal suñu événement bi, dinañ leen tenir au courant pour wax leen kañ la ay waaj yi daaj. Dinañ leen wax kañ la.
Waaj yi daaj ko bàyyi.
Bu ko defee ñu waajandoo ko, événement wu Sénégal yëpp la nar a nekk, ñu nar cee ànd ak tonton Garmi, ci ñun la bokk. Keneen ku bokk ci ñun tam day fêter anniversaire am, muy oustaz Pape Hann. Moom tey date de naissance am la, moom la ñuy commencé anniversaire yi, borom oo bi. Tonton Garmi, yow laay bàyyi nga dem ci moom.
Waay, borom oo baa ngi.
Doo ko may dara, waaye tey la anniversaire am.
Baal ko tey.
Moom way.
Bu kenn dox sama diggante ak moom, bàyyi ko rek.
Dar naa la, dar naa la, dar naa la, dar naa la.
Ah, borom oo baa ngi noonu.
Yóbbaale ma géew.
Xam nga Bisu Ndiaye, le 10 dama war a ngénte sama sët. Su bëggee tudd doom bi, su watee oo bi, doom bi moo koy tudd.
Waaw. Bu watul.
Su ko watul nag, ca gannaaw laa koy teg, du ko ñaanal liir bi sax duma ko.
Kon du tudd oo bi moom dara jotu Da il est adorable.
Mais nag ku baax la. Ku yiw la.
Wallahi.
Ku bëgg jàmm la. Ku am valeur la. Ku bëgg, ku yéene ñëpp jàmm. Ba pare nag sonn lool ci doomu aadama. Ba pare fonk lool doomu aadama. Papa Hann daal dëgg-dëgg mention spéciale, kenn mënu ko waxal dara.
Wallahi.
Lu dul gën, lu dul gën, mi ngi bëgg a yàgg nag vraiment.
Tonton Garmi, dañu tase benn dëj bu ñu demoon.
Wallahi.
Mu ñuy yóbbu ñuy ñibbi, finalement mu am rendez-vous, ñu ne ko bàyyi ñu wàcc jël taxi, mu ne ñu maa leen jël taxi pare fay ko, ndeysaan. Donc man loolu daf ma touché ba nga xamante ne ni nit ci ay actam nga koy xamee. Vraiment oustaz bu baax. Et puis comme oustaz Assane rek, heure bu ñu jaaxlee woo leen, ne leen oustaz ndax lii war nañ koo mën a def ci diine ji, ñu wax ñu lan lañ ci mën a def. Yàlla na leen Yàlla fay.
Man de heure bu ne laa koy yee, heure bu ne oustaz Pape Hann, c'est-à-dire noppalu ma ko ci dara lu ma soxla, allo oustaz, mu ne ay lu xewati. Donc man, comme je l'appelle tout le temps, sama xaritu xol, parce que dafa baax, dafa mën a sonn ci doomu aadama. Oustaz Pape Hann, sama première année quartier général par exemple, pratiquement chaque jour man ak Mado moo ñu daan yóbbu ñu ñibbi. Su ko defee maa oustaz Pape Hann, tour bi rëy na, mu ne ma tour bi rëy na te doo ma ko baal, guddi ko jot maa lay yóbbu, yow yéegal rek te bu ma rey ak wax. Mais nit ku baax, très généreux, généreux ci alalam, généreux ci xam-xamam. Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér.
Assane.
Waaw, ñaanal ko Yàlla gudd fan rek, Yàlla defal ko wér. Te ndax li muy wax ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bari seen xol dana ci tooy.
sallallahu
Te loolu dafa itam dafa nekk la nga xamante ni lu ama ama am solo la. Ndax bari waaye ne tey jii ña nga xam ne buñ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla si moom mii la ko jaarale. Loolu moom faw ñu nangul ko ko, ndax Yàlla moom mooy li ma wax sànq rek, mooy yor cër yi di ko séddale, di jox ku nekk lu ko soob, te du rendre compte kenn, moom borom bi subhanahu wa taala. Ñaanal ko Yàlla mu feete ko at yu bari.
Amiin.
Mu ànd ak wér, ànd ak xéewal ak sutura si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na la dafa am usine biscuit.
Usine?
Usine biscuit la yor.
Waaw, wax na la ko.
Ah, da koy liggéey.
Moom Modou Fall.
Non, dara jay Moustapha.
Am
Boobu yëguñu ko woon.
Am nañ usine biscuit de.
Ah.
Bonbon yooyu noonu.
Waaw, moom la ñuy jaay léegi ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar ubbi nañ benn usine.
Les deux oustaz les plus terribles de ce pays.
Tonton Garmi, tey la anniversaire.
Non, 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 moom Modou Fall. Ñooñu mën nañu yëngalaat dina de.
Déedéet.
Usine biscuit léegi la ñu yor di jaay biscuit.
Ak Waaw.
Man de waaru naa ak bonbon.
Tey anniversaire am la, baal leen ko rek.
Baax na, dinañ ko kon ñoom kon ñoom mën nañu sponsoriser.
Waaw, événement bi.
Bien sûr.
Événement bi.
Dañ ñuy sponsorisé.
Sponsorisé.
En tout cas dundal, dundal, dundal lu yàgg oustaz.
Benn.
Yàlla na la Yàlla may gudd fan.
Amiin, amiin.
Ñu continuer anniversaire yi.
Mais nag ku teral ay waajuram la. Parce que koo xam ne kii jënd oto jox sa baay, muy dawal, ñu jox la beneen oto nga jox, nga seet kenn ci tàggatu yonent bi muy ngañ mbaay, nga ne ko jox naa la ko addiyee Seydina Mohamed. Ci générosité ci la ko. Papa Hann day nit ku Yàlla baax.
Ku baax.
Nit ku Yàlla baax, wallahi wallahi, nit ku Yàlla baax.
Dundal oustaz, dundal, longue vie à toi. Joyeux anniversaire à Alioune Badara Gueuse de la part de sa chérie Rakidia. Moo koy souhaiter joyeux anniversaire ainsi que toute la famille. Joyeux anniversaire de mariage à Yacine Mbaye, Pape Gueye. Ñoom nag seen saison de mariage la ñuy célébrer tey. Que du bonheur de la part de leur fille Ndioba Sène. Moo leen di ñaanal ñu dund et puis ñaan Yàlla ñuy fêter seen mariage yi ba seen sët di leen ko feeteel. Joyeux anniversaire à notre Tanor Mbuub, kii moom it ci ñun la bokk, la jël ma huit, mais il est adorable Tanor.
Joyeux anniversaire de la part de tous tes collègues du groupe Futurs Médias, ñoom ñoo la koy souhaiter, ak ta famille, tes amis, tout le monde te souhaite un joyeux anniversaire, tonton, dundal, change pas, on t'aime tel que tu es. Happy birthday à madame Sougou, yaayu Mouhamed, chérie Dadi Sougou. Joyeux anniversaire à Ndeye Bané, madame Ndaw depuis Parcelles, de la part de Khady Faye Sorox, longue vie à toi. Happy birthday à madame Sok, Sokhna Badiane, Sokhna Banadji plutôt, te souhaite une longue vie remplie de bonheur, santé de la part de ta maman chérie, madame Tall Sokhna Djeina Ba Diaw. Joyeux anniversaire à Famata Somb, sama goro de luxe, de la part de Khady Faye. Ay Khady, Khady nobaate nga. Khady dem ba léegi mi ngi ci anniversaire bi. Maman, happy birthday à toi. Joyeux anniversaire à Abdou Karim Fall Tilala de la part de Fadela Tilala Fall. Oh là là, il est trop chou, machallah. Longue vie à toi bébé, dundal, longue vie à toi. Yal na la Yàlla lafal cat. Happy birthday à maman Oumi de la part de Tata Mariem. Joyeux anniversaire à Aïcha Faye, Madame Niang, Yaayu Ndiaga ak Pathé, de la part de ta sœur Assi Gaye, Madame Cissé et toute la famille depuis Mbao ñoo koy souhaiter un happy birthday. Joyeux anniversaire à Fatou Touré, Madame Kounta, de la part de Awa Djiré et toute la famille vous souhaite une longue vie, santé de fer, plein de bonheur à maman. Happy birthday à Woulé Ndiaye ou Woule, de la part de sa famille, de ses amis, ñoom ñoo koy souhaiter un joyeux anniversaire et une très belle et longue vie. Joyeux anniversaire à notre maman Adji Marème mu Serigne Babacar de la part de tes enfants Yakhara, Ahmed, c'est également de la part de la team, toute la team Journal Intime.
Journal Waaw, kii Journal Intime, c'est nous.
Journal Intime.
Donc Adja Tata Adji Marème mooy yaayu Yaxara. Donc vraiment joyeux anniversaire, ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yaay bu baax nga, am diine, am l'islam, di ñu xiir ci lu baax. Franchement, comme je dis tout le temps, merci de faire de nous tes enfants au même titre que Yaxara ak Mohamed. On t'aime très fort, dundal bu baax a baax a baax. Yàgg.
Yaxara lii moo tax mu rafet, kon maa ngi soo a gis ma.
Yaay ma ko dàq. Yaxara na tàllal fee.
Donc joyeux anniversaire à ma fille Nanette Fall bi tam sa bos la.
Kii.
De la part de maman, papa Ali, tata Awa ak tata Coro.
Nenet réew na. Nene respecté wuñu xale bii. Maag yaayam 16 ans ñu ngi ànd, kii baaxul. Santul Yàlla.
Ay waay.
Nene respecté wuñu.
Ay waay.
Nene sonal nañu. Nene bëri na caprice. Nenet, Yàlla na Yàlla soppi Faal.
Bàyyil jàmbur.
Changé.
Ne ko je suis un bébé.
En tout cas, Tata Awa t'embrasse, mamie, papi, tout le monde te souhaite un très bon anniversaire. Love you la sorcière.
Joyeux anniversaire à ma petite sœur Sen Ndiaye de la part de toute la famille. Jàmm ak sutura de la part de son mari aussi, Pape. Joyeux anniversaire à Anna Diop de la part de Tata Yacine qui t'aime fort. Happy birthday à Babacar Diop, Paris 17e, fils de Ousmane Diop de Bodo et de Rokhaya Diop de la part de la famille El Hadj Bekay Diop, HLM 3. Joyeux anniversaire à Fatou Pouy, Madame Camara, policière et spécialiste de communication, la famille Pouy Camara ainsi que ses collègues de service BRP vous souhaite une longue vie et plein de succès. Joyeux anniversaire à Baye Malick Gueye de la part de toute sa famille depuis Ouest Foire. Et pour finir, happy birthday à El Hadj Demba Sène di As doomu Yaay Khady, Baye Demba booyu Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé fi yónnee anniversaire bi, koo wax mu ne booyam la, moom paa la Ablaye.
Kon booyam la. Donc li moo nekkoon anniversaire yi, fi la ñuy doxee jeexal yeewu leen bi, ñu bàyyi rek ñëpp tàggoo. Tonton Garmi, ba jeudi incha Allah ak beneen mag booy fàttaliku.
Waaw, incha Allahu taala, xam naa rek ba beneen alxames ci kàttanu Yàlla, ñu tàbbiwaat rek ci beneen mag, di leen jox nag dox daje incha Allahu taala ci wëndeelu. Bisu Njaay.
Jërëjëf tonton Garmi, ci kanam ñu ànd ak yéen ci biir wëndeelu. Oustaz.
Waaw, jërëjëf.
Ba jeudi.
Incha Allahu taala.
Wala suba da ngay ñëw?
Suba incha Allah dina ñëw bu soobee Yàlla, le matin ak le soir aussi. Ànd ak Seyda Fat Bintou di ko ziar bu baax. Nga may ma rek ñu ziar, wax mbay wax na ko yóbbante àq la. Suñu ay ada ay Ayda Jong mu bëgg na si liñ doon waxtaane Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Adja Ngoone Ndoy itam bu Rufisque nee na xolam sedd na, macha Allah, tey ñëpp bëgg nañ. Alaaji Paala Mbeng itam kenn mënul tudd Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu doo ko tudd Paala Mbeng.
Paala jooma pay.
Jeex na, mu ngi noonu, moom ñoo bokk payeet, macha Allah. Ziar bu baax suñu yaay Adja Umu Idrissa Gueye, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér ak way juróom bu jigéen maam Khady Ndiaye ak njaboot gi yëpp, Cheikh Yacine Doucouré Bamba, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu. Ñoom Khadim ak Khadija fële ca Dëkk ba Dubaay, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Di wax ne dinañ continuer si kanam tuuti waxtaan bi ak Serigne Babacar Sy, incha Allahu taala, fële ca Yoff, ca Brioche Dorée bu njëkk ba, mairie bu njëkk ba. Fa lañ koy defee, ndax borom bona kaara bi moo ne toll xajul si émission télé. Danañ ko gën a yaatal, waxtaane ko, waxtaane itam lu bëree bëri, fa tabarakallahu macha Allah, si ay jaar-jaaram suñuy nopp. Yal na Yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem. Ziyaaraat bu baax alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp radiallahu anhu, sëñ Maodo, yaay Safiyatu, ñëpp ak kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp. Man nag damay ñaanal sama doom bi ma tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Mouhamed. Démb mooy woon anniversaire am. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér, Yàlla def ko mag mu barkeel si darajay Seyduna Muhammad, turandoowam sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Nabi, nuyoo baa ngi noonu, joyeux anniversaire à toi, dundal lu bari si sa barke turandoo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ëllëg ak jàmm. Bi ju amoon mbégte ànd ak yéen si plateau bi, Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, yow itam ñaanal Yàlla gudd fan, yal na Yàlla barkeel la, Yàlla may la wér, bàyyi la fi nga dund lu yàgg lool ba sa ay sët di la teral, ndax sa dund si askan wi, wax fa dëgg Yàlla, am na njariñ. Lii la ñu soxla, nitu valeur, nit kuy tegaat ndaw ñi si yoon, waaye itam mel melokaan ba nga xamante ni ku la gis rek, fa tabarakallahu, bu la royee du jàdd benn yoon. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Li ngay indee mag ñi ak ndaw ñi di leen wax ne mën nañ roy si mag ñi ba baax, loolu dafa nekk lu am solo. Gërëm Bijou bu baax si taxawaay bi, egg si itam ñaanal ko Yàlla gudd fan, ndax ku nekk métier boo koy man na mokk, dañ ne métier na mokk. Yàlla na Yàlla lafal la cat. Ziyaar itam Coro, macha Allah, ñaanal ko Yàlla moom itam Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa
Yàlla guddal sa fan, Yàlla defal la wér.
Amiin yaa
Ziyaar Sofi ak ñu ñu doon topp ñëpp.
Te Yàlla may ko borom kër.
Bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax, incha Allah. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ku ma ñaan rek ma may la.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ku ma ñaan rek ma may la.
Ndax jàmm si la yëpp xaj.
Yaa yor dossier bi.
Bijou Kon téléspectateurs yi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Maa umu nuyoo baa ngi noonu, Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Di fàttali juste que collecte de dons bi ñuy def pour pouponnière yi mi ngi continuer. Li ñu manqué mooy 1 million 800 pour ñu dem. Date limite bi le 8 la. Donc pour jàpp si, Orange Money 78 196 34 34, Wave wala Free Money 76 198 68 10. Ñi may jàppale ñëpp, maa ngi leen di remercier bu baax. Ñu baax ngeen, yàlla na leen Yàlla fay. Coro.
Merci Bijou. Donc tey moom spécialement xam naa ni dañuy xalaat ñëpp ñi nga xamante ne ay taalibe Serigne Babacar Sy la ñu ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ci barkeem, ñaan également suñu borom defal ñëpp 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 tawfeex ci barke Serigne Babacar Sy. Je pense à ma maman Adja Gaye Wilane Aly Ngouille Ndiaye, xam naa ni tey xolam sedd na, Mage kontaan na, nee na moom mooy premier taalibe Cheikh. Donc ñoom ñëpp kontaan nañ. Youssou Samb Yaxara, vraiment ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Merci à Bijou pour ma tenue de ce matin. Tonton Gan mi tey Bijou moo ma sañseel.
Moo la sañseel.
Man sañseelu ma de, yow yaa ma Waaw, d'accord, waaw.
Waa ci biti laa ko Waa ci biti laa ko jëndee rek. Commercial biti rek.
Biti Online.
Waaw.
Voilà, moom tamit j'ai vu qu'elle fait de très beaux trucs, macha Allah.
C'est très joli.
Jàllaaba yu rafet nga tey, ñëpp nee nañ couleur bi daa rafet.
C'est très joli vraiment.
C'est magnifique.
Kii moom def ci ay série.
Série. Waaw.
Na la ci defal ay série.
Ay série.
Waaw, ay série, waaw, dina baax.
Li moom rafet na te Yàlla na sax.
Te yiw na.
Amiin yaa rabbi.
Li mooy àdduna.
Dëgg la.
Yàlla lii la bëgg si ñun, ñuy defalante lu baax. Xam na ne ñàkkuloo ko, waaye sëram nga, léppam nga, mu defal la ko, wàññiwu ko dara. Te da koy yokk. Yow itam baax li nga ko waxal si lu baax, yiw bi yéen ñaar ñëpp yéen a koy bokk.
Billaay dëgg la.
Mu sallam nee na Yàlla bu defalee, bu jaaralee teraanga si nit, mu yëg sa si yow, yow boo ko waxee yiw ba mu am, yiw bu ñu toll ngay am.
Amiin yaa Amiin.
Nañuy defalante ay teraanga.
Waxal, waxal yiw bi
am solo.
Moom Assane doguma la. Ñoom seen ànd dafa neex. Parce que da nga gis ñoo xam ne ñi dañuy nekk ci antenne di jaayante ay affaire
Déedéet, ah.
Jaru ko.
Wala ñu tëggante ay bés. Mais ñoom dañu bëggante ba pare di ànd, di weccante ay xalaat.
Solo.
Te loolu jàmm jooju mooy feeñ ci plateau bi. Seen li feeñ ci plateau bi du ngistal.
Déedéet.
Parce que bu doon ngistal, duñ leen sax considéré.
Sincérité la.
Mais dañu ànd ànd bu rafet, ànd bëggante, jaayante wuñu dara.
Déedéet.
Lu sa morom am, sa morom yéene na la ko. Te sa morom mën na la ko yëkkati jox la ko ci xol bu sedd guy.
Muy dëgg.
Loolu dafa nekk lu am solo.
Mais li gën a neex, ñu ngi koy waxtaan suuf si 2 secondes.
Ah oui. Wallahi.
Léeg-léeg fii man naa am yitte wax ko Bijou, Bijou na ma jógal ñu dem.
Dëgg la.
Buñ demee si gar mi, yitte bi faju.
Wallahi dëgg la.
Keneen noonu, keneen noonu. Looy mën ne famille la, benn lañ. Yàlla nag bu boolee ay nit rek, la leen war mooy li tax Yàlla boole leen ëllëg, ku nekk na nga ko sàmm. Ba bu la Yàlla laajee sa diggante ak Coro, sa diggante ex, ndax dafa rafetal nga, nga ne rafetal naa sama kéem kattan. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Jàppalante rek moo am solo.
Dëgg la, mais am na ku may woo kii appel, kii la appel.
Comme je dis chaque jour, damaa doy waar.
Am na kuy rosi ceebu géej gi bu saf.
Masqué.
Numéro masqué, waaw.
Waaw, numéro masqué la, mais Bijou Ndiaye.
Sophie, yëg nga ko.
Tonton Garmi nee na ki koy woo.
Mooy woo, numéro masqué la, mais dama ko teg aji Jóob Jóob, taalibi sëñ Babacar la.
Radiyallahu anhu.
Xam naa ne kontaan na ci yow. Ñàkkul nag dina ma jox dara ma indil la.
Ah, tonton Garmi nag, ñun dañoo fekkee nag, fekkee ñu ci boole lu leen dal.
Cuub yu rafet yi nga gis may sol. Ci Jóob Jóob moom lay jógee.
Déedéet.
Mi ngi nii man normalement moom la war a ne. Allo.
Wàllu jàmm la.
Ah, allo. Jóob Jóob. Moom la, du kenn, dina ma yónnee benn.
Moom la, waaw, ci sëñ Babacar.
Ba lëndëg jàmm lii tam lii.
Sëriñ Babacar Sy moo sakkan.
Yàlla baax na. Donc ma ci
Ma ne Sëriñ Babacar Sy sakkan.
Sëriñ Babacar Sy jar na ko. Donc ma ci nuyu sama belle famille yëpp aussi, teg ko ci loxo Passi di si maman Pathé, maman Ndiémé, nuyoo bi dina wàcc ba ci ñëpp, parce que ñoom tamit waa kër sëñ Babacar lañ, ñoom tonton Taya, tonton Birane Samba ak ñoom ñëpp ci biir. Vraiment dañu bëgg sëñ Babacar ba mu jeex. Exidex.
Waaw.
Taalibe sëñ Babacar bi.
Radiya taala anhu, loolu la ñuy ñaan vraiment, yan Yàlla def dëgg taalibe. Di ci nuyu nag ñetti ñaanul ak Alaaji Malick. Donc muy samay ñetti maam, Aminata Thiam di seen maam, muy Maysa, Baba at Nguuda. Donc ñetti ñooñu ñoo bokk.
Nguuda Yow de kon war ngaa may waali. Nguuda Amina moom ni Neexee.
Maysa moo jur sama maam Nogay Mbuub. Maysa jur sama maam Nogay. Donc
sama moo doon rote biddiw.
Waaw kay.
Di ko yóbbu Siraj Malick, moom lay jàppe.
Radiyallahu anhu.
Waaw, moo tax dëgg-dëgg yow cër boo am ci àddina rek da jaadu na.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Donc di ci nuyu nag ñëpp ñu meññ ñëpp, ñoom Dada Mbuub, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Dada sama xarit, waaw, Dada moom borom baax la. Démb dafa def ay témoignages yu rafet a rafet a rafet ci sama pap Mansour Seck. Vraiment maa ngi koy gërëm ak ñëpp ñu duggoon ci ëttu mbuubeen gi. Vraiment rafet nañu témoignage yooyu la. Di nuyu nag sama papa Nguuda Fay.
Ah, xaaral, rosi bi dama ko wax sànq ngeen ne ma ah ceebu géej la wala du ceebu géej?
Ah.
Boo wàllee fii xaw ma kursu rusi boobu da nga gis ceeb bu neex.
Ceebu géej bu baax lay rosi nii.
Suñu xel yàlla xel dee bon.
Ceebu géej bi xam naa moom xam nañ mi ngi ñuy seetaan, ki nekk aux alentours rek di rosi ceeb. Oh.
Géej la wala jën?
Ceebu géej la.
Jën la li muy niróol de.
Du jën.
Laal tuuti ndox.
Yow bu ma la da koy day sànni.
Waaw, day sànni.
Tamaate bi lay dogal
bi di gën
géej la tàggoor.
Ay waay, macha Allah.
Rosi bi dafa dog.
Dinañ leen
Nanu ñëw bay.
Amul problème.
Kii heureusement léegi.
Tànk laa ko wax.
Ma àggali di nuyu sama papa Nguuda Fay foofu ca Tëngéej. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa Khalifa Seck, bàjjan Ndey Cam Seck, sama bàjjan ah Fa Mbay, ah fàttewuñu sama papa Moussa Seck, pa Habib Seck, ah ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, cekkeen gi ak waa Tiwaawan gi yëpp. Vraiment xol sedd na woon.
Xol sedd na, Exidex.
Famille ci ëttu mbuubeen bi démb.
Jërëjëf Exidex, bu yeboo boo 2 heures nga yekkal ñu de, sinon di nga lekk xel de. Sophie tàggool.
Waaw, rosi bi moom macha Allah, fi mu ne nii moom xel yëpp dem na ci ceeb bi. Mu ngi noonu daal.
Sunu Voisin la, dañ lay jox message rek fii nga nekk ci kër yi ñu wër nii.
Ci alentour bi.
Waaw, ñun xam nañ loolu.
Waaw.
Donc yow fii lay jógee, ngelaw li nii la jógee.
Fii la de.
Ex waa
Tee ñoo fëgg kër gi.
Kër gii la de.
Dee leen yekkal seen dëkkandoo yi.
Dëgg dëgg moo gën a rafet.
Ah.
Waa ngeen ngi ñëw.
Waa ngeen ngi ñëw, walaay walaay, dëgg la.
Yekkal leen seen dëkkandoo yi.
Tey Ñun ñëpp
Yaa ko wax, dee leen yekkal seen dëkkandoo yi.
Moo gën a rafet.
Sophie.
Oui, bisous.
Ba suba.
Waaw, suba ak jàmm.
Bul indi keeg de.
Mu ngi xeeñ moom, ni muy xeeñee sax dafa ëpp nag. Kontaan noonu rek ci ànd ak yéen ci plateau bi, di wax nag tonton Garmi, sargal bi nag Sophia Traiteur dina ñëw andi ay dressage yu baax a baax nar a ànd ak yow incha Allah. Di remercier rek sama taalibi Cheikh bu mag bi, sama couse Jamil moom mi nekk fi, di remercier rek Fatima Aydara Séri daal di Mouhamed Ndiaye Rahma Ina dem, ñoom ñëpp tey ñoom laa yekkal li nga xamante ne nii mooy plat bi tey, ak maman Ana Ndiaye mi nga xamante ne nii moom kenn du moom, moom it dinaa ko ci tibbal bu soobee Yàlla, parce que bëgg na ay fruits, dinaa ko ci yekkal.
Ah, loolu dina neex.
Bisu di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen recette, Bijou Ndiaye.
Jërëjëf Sophie, tey nga yekkal leen lu ma nar a yóbbu ci Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye maak Coro, dootoo ko defati. Merci beaucoup Ndiawar.
Njawar ambulancier.
Ndiawar ambulancier, ñu ngi koy nuyu.
Baax a baax a baax a baax.
Waa Rufisque suñuy xarit lañ, ñu baax lañ. Ndiawar donc Exidex nuyu na la bu baax, di remercier Baye Modou Masata ak Massa Ndak, lii nga ma ñëwal nii seetlu woo ko sax. Baye Modou, moi daal je t'adore, merci beaucoup. Mag yow ba mbokk feeñee ba léegi dama laa gën a bëgg. 77 218 00 19 mooy numéro am. Bu ngeen bëggee mu ñëwal leen yu rafet, mun ngeen a dem Masalikul Jinaan wala ngeen dem fële ci Cambérène, fekk fa Baye Modou mu defaral leen lu rafet. Mais kenn du Khadim Diagne aussi, borom White House, nga xamante ne léegi chaque jeudi mu jël benn tissu yónnee Baye Modou ne ko daggalal bijou. Vraiment c'est très gentil. Numéro am 77 500 60 544 14 74, donc mooy numéro am, dinaa ko gën a posté pour ngeen xam ko. Merci beaucoup waa Salon Ndella pour perruque bi, 77 151 53 75. Merci à Fatima ak Mami mi fa nekk. Kaay ñu wane sunuy montre Malado. Voilà, temps yi ñii la ñu jëlanteel, luxe made in Africa, montre yu baax la ñuy defar, donc dem leen.
Yow génne nu, yow nan banque sunu loxo.
Waaw.
Ngeen génnee léegi léegi rek. Merci à vous de nous avoir suivis, c'était un plaisir présenter Yeewu Leen bi ak équipe bi. Xol bu sedd ngay àndal boo xëyee ba ngoon, day mel ni sax liggéeyoo. Merci vraiment, merci beaucoup waa régie, ñoom El Hadj Malick, ñoom toog bu sëñ Fallou ak Apulaay ak ñëpp ñi ciy jàpp ci ginnaaw di réaliser, ñoom Petit Pata ci caméra bi, Père Assane ci sécurité bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñu jàpp ci production Yeewu Leen bi. Libin borom ndekki yu baax yi, Sophie Petit ngi laaj keek yi ba léegi. Man nag du samay wax, ay waxam la. Yéen ñiy seetaan, bu leen zappé yeneen programme ñi ngi ñëw fii ci Télévision Futurs Médias. Bisous Pape Cheikh, Mamadou Ndiaye ak Maymouna, rubricaire yi ngeen xamante ne tey gisoo leen, mais lépp lu ñu wax participer nañ ci. À lundi inchallah dans Yeewu Leen. Demain Dieynaba sera avec vous.